Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm waa Bambilor yëpp yi ñuy suivre, Bambilor ak 21 villages yi ko wër yëpp. Di leen xamal ni ñun waa commune de Bambilor Debout, mu doon mouvement boo xamante ni bi Soxna Anta Ngom moo ko dirigé, man mii di Cheikh Anne nekk porte parole bi. Li ko tax a jóg, mouvement boobu, moom mooy tàggalikook li nga xamante ni bi moom moo fi mus a nekk, mooy càcc gi fi ne ci wàllu suuf, càcc gi fi ne ci wàllu xaalis ak corruption bi nga xamante ni bi, maanaam guerre bi nga xamante ni bi yàq na Bambilor, yàq na population Bambilor, ba nga xamante ni bi tey Bambilor doon na dëkk bi nga xam ni moo gën a salte ci dëkk yi, doon dëkk bi nga xam moo gën a lëndëm ci dëkk yi. Tey marché Bambilor, jigéen bu fonk sa bopp sax mënatoo faa dem naan da nga fay ndugg, tellement c'est sale. Dispensaire u Bambilor, tey Bambilor waroon na dépasser sa dispensaire, hôpital la ñu waroon a wax, si réellement le maire était ambitieux. Maintenant, comme demeewul noonu, malheureusement, dispensaire bi fi nekk tey, dem fa pour dee lay doon, mais pas pour faju fi. Nit buy espérer am paj mënul dem ci mairie Bambilor, mënul dem ci centre de santé Bambilor bi naan dafay faju, ce n'est pas possible. Bambilor amul canalisation, aucune structure d'assainissement, benn structure d'assainissement amu fi. Bu wicc wiccalee, Bambilor taa, parce que lan? Dëkk nañu ba dëkk foo xamante ni bi zone non aedificandi la, kenn waru fa dëkk. Bambilor laa gis lu ma musut a gis ci àdduna, fu pont, fu ñu defoon ay pont, nga xamante ni pont pour lan la? Ndox war a mën di jaar ci suuf, canal drainage bi mën a yomb. Tey jii pont yooyu dañu leen a fat. Malheureusement loolu nag mënatu la continuer. Ci loolu dañuy taxaw temm di invité yeneen mouvement yi yëpp ñu ñëw greffé wu ci sunu mouvement, ñu dooleel population bi ba nga xamante ni bi dañuy taxaw temm génn ci mbedd mi wax ni Macky Sall na def Bambilor délégation spéciale. Loolu la ñu soxla. Voilà, mënatuñu xaar ay élection pour di fi nekk fii naan dañuy ay njañan, dañuy jonganteeg Ndiagne Diop. Loolu il n'est pas question. Non seulement de def délégation spéciale, mais bu defee délégation spéciale ba pare aussi, na fi indi ay cabinet d'audit, parce que ñëpp xam nañ ni bu nu audité mairie bi, musiba am. D'ailleurs actuellement même le mais équipe municipale bi fi mu toll ñi ngi tamante yi dëmm si seen biir, parce que xam nañ danger yi nga xamante ni bii moom la ñu xoolee ba maire bi dugal leen ci. Ñoom ñëpp la dugal ci ay guuta, sexal leen ba nga xamante ni bii tey moom su naroon a am problème, mais ñoom ci seen bopp aussi dañuy am problème. Ils seront obligés de payer, ils seront obligés de payer. Gis nañ fi bu yàggul dara ci benn dëkk boo xamante ni bi maire ba fa nekkoon, mais mi ngi tëdd kaso présentement. Te dama leen di wax, ci régime mu Macky Sall, li may wax ragaluma ko, ci régime mu Macky Sall, je vous le jure, wallahi lazim, maire yu bari bu ñu wàccee kaso lañ jëm, ndax problème foncier dugg nañ ci loo xam le foncier c'est un gâteau empoisonné. Kooku maire bu baax waroo ko sax laal. Compétence transférée la, mais àdduna du luñ la jox rek da nga koy jël. Gor doo def luñ la saxal nga sex ko.
Ak problème yooyu yëpp, Sa mouvement lañ leen nam ma def ci commune bu Bambilor?
Oui. Tout
Avec problème yu ngeen di nekk di cité ni moo fi.
Tout d'abord exiger de la part du président de la République. Dañ koy waaye loolu dañ koy lu ñuy foqati la, na ñëw def délégation spéciale. Bu defee délégation spéciale, ay administrateur civil la fiy jël, ay fonctionnaires de l'État, ñoom ñooy gérer maire bi. Waaye ñooñu xanaa bu ñu ñëwee, li ñuy war a njëkk a def moom mooy auditer. Bu ñu la dénkee mbir, sëñ bi, li nga war a njëkk a def moom mooy: mais man lii ñu ma dénk, ci ban situation laa ko fekkee? Bala may signer dara, bala may laal benn dossier, na ñëw auditer. Bu ñu defee d'abord audit physique et biométrique du personnel de la mairie de Bambilor, audit des recettes, audit des dépenses municipales, audit des passations de marché, auditer tout, audit de l'assiette foncière. Foofu nag fa la mbir ma nag nar a éclater, parce que xam ngeen ni assiette foncière bu Bambilor, bis buñ ko laalee musiba am. Waxuma la Ndiagne Diop, mais ñi ne ci ginnaawam yëpp, ils auront des problèmes. Donc loolu nëbbuñu ko. Il faut président Macky Sall xam scandale bi xew Bambilor. Bambilor actuellement poudrière la, nous sommes en danger permanent. Il faut que mu ñëw def ko délégation spéciale. Loolu donc moom moo mën a régler. Te bu mu compter ànd ak Ndiagne Diop di gagner fii, mënut a nekk, mënut a nekk. Kooku c'est impossible, parce que ñëpp a doyal ci moom. Léegi mënatuñoo xaar élection, mënatuñ ko, parce que mënuñu à tout moment ñuy dàq élection yi, duñ ko fi xaar. Na ko def délégation spéciale. Ñun sunu mouvement, bu ñu ñëwoon, li ñu njëkk a def mooy auditer. Bu ñu auditer ba pare, Ñu riir uti ay partenaires financiers, parce que 1 milliard 400 millions, dañuy waxante nag dëgg, defarul Bambilor. Voilà, Bambilor li koy def ay milliards yu bari la. Bu dul dara sax, plan directeur d'assainissement wu Bambilor rek, kooku c'est à coût de milliards. Loolu ñun am nañ ci ay pexe yoo xamante ni bi bu doon tey maire bi doon na déglu yenn nit ñi, mais kooku réglé woon na problème bi. Mais dafa dëgër bopp, il est nul, nanguwul déglu kenn. Léegi ñun am nañu ay partenaires yoo xamante ni bi mën nañ ko liggéey, mën nañoo jëli ay financement jox jigéen ñi, mën nañoo jëli ay financement jox góor ñi. Déjà dinañ initier pour la jeunesse, un jeune de Bambilor, un permis de conduire. Loolu ñun ñoo koy assurer. Foyer bii ñu taxaw nii tey, wax naa ko le président, lépp luy dépense, couverture totale, frais wu foyer bi, maire bi moom moo koy gérer. Ba pare lépp lu fi foyer des jeunes mus fee def pour fonds propre, dañ ko koy rembourser, parce que lii dëgg, xale dañ koy jàppale. Mënoo gis sa ndaw dëkk naan leen non, da ngeen di def lii, ñu def lii. Non, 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 xale da nga koy jàppale, jigéen da nga koy jàppale. Jigéen naturellement dafa néew doole, il faut ñu jàppale leen. Bu ñu leen jàppalee ba ñu am seen autonomie financière, kenn dootul ñeme di leen yàpp ci ay kaari njaga njaay, di leen jox ay sifflet, di leen solal ay mbaxane, di mbaa di leen solal ay xartum, naan leen dem leen ngeen di wax wiiw nit. Yooyu moo fi war a deñ, te daf fii deñ par la force. Je le dis et je le réitère. Ndiagne Diop xam na ni gaynde dëgg la ko digaaleel.